Mu tàmbali nag yéen ca sib. Buñ ne nangam sib nañ ko ci julli mooy soo xamee ne gënut nga moytu ko, ñu bindal la tuyaaba ci moytu ga nga ko moytu. Mooy safaanu ngëneel mee. Ngëneel mee mooy loo xam ne boo xamee ne moo gën nga def ko, ñu bindal la ca tuyaaba. Lam ci njëkk tudd ci sib mooy ngay julli taxaw ak sa benn tànk yëkkati benn bi, taxaw ak benn bi dong. Loolu bu fekkee ni du sa julli moo yàgg lool ba nga sonn nga yëkkati benn ba di ko noppaloo, daañu ko sib. Bu fekkee nag sa julli yàgg noonu moom ba taxawaay bi metti ci yow nga taxaw benn tànk yëkkati benn ba moom deesu ko sib. Bokk na ci yi nga xam ne sib nañ ko boo dee julli nga sësale sa ñaari tànk ca na nga taxawee ba mel dañ laa jéng, kuñ jéng ñu ñaar tànkam du jege, nga taxaw say tànk jege noonu, sib nañ ko, dañoo bëgg sa ñaari tànk dàndaate. Nga julli itam seex ci sa gémmiñ loo xam ne nekkul luy seey, du ak lekk goy wanaasu, mel ne di julli seex ab dërëm mbaa ñaari dërëm mbaa xeer woo xam ne du toj. Lu mel noonu sib nañ ko ci kaw sax mu bañ a yàq njàng ma, waaye bu fekkee ne doo mën a génne araf yi nañ ko war a génnee sax kon day far yàq julli ga. Waaye nag bu fekkee ne du la yàqal wax araf ya moom, loolee nga seex dañ ko sib rek yem ca. Boo sexoon nag lu mel ne tàngal nga xam ne mu day seey di daal di bëgg a soppiku ak lekk. Sib nañ ba tey muy julli di geestu, moo xam day geestu jëm ci wetuk ndeyjoor mbaa wetuk càmmooñ, julli geestu daal sib nañ ko. Di julli ba tey di gëmm say bët, su fekkee day ngelaw nga bañ a fattu mbaa nga bañ a xool lu araam tax nga gëmm, loolu moom def nga la nga war a def. Waaye jekki-jekki nag gëmm rek ci bi ngay julli te amul benn sabab, loolu lañ wax ne sib nañ ko. Bu dee.